Asalaamaaleykum waa Sénégal, waaye asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaare bu baax a baax fii ci suñu télé Kourel Vision, di leen nuyu, di leen jaare, di leen bëggee, waaye di leen ndokkeel ci weer bu màgg bu tedd bi di weeru safar. Ku ne xam ne tey la benn fanu safar, waaye ñu ngi fii ci Thiaroye, ci cinéma Thiaroye, ci ku ñuy wax Serigne Sega Mboup. Tubarkalla, macha Allah, mu nekk jàmbaar coon wi, nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lan lay màggal? Safar gi lay màggal, waaye neen da koy tàmbali tey ci benn fan ba ko ñuy dem Touba. Bis bu set day sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Damay ànd ak sama caméraman, ñu dem ci biir fekk fa Serigne Sadibou Touré, moom tàmbali na waxtaan bi ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba noppi. Bismillah, sama caméraman.
Loo naal mu àgg, sell te màgg, doo naal lu yeggul. Yaa sa namaay mbég nga nu fàggul, yaa jërë yëngul, nanga nu nangul faw xala daay barke ak texe. Sëriñ Tuubaa ki koy joxe, ñëw leen te fexe wana fu njaay. Danaa la wax rek benn wax ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa amul moroom. Waxtu fekk na ko ci géej gi, seega Sëñ Tuubaa Xaadim. Tubaab bi seen labbe bi moo leen wax ne kii ngeen di yóbbu daa ànd ak Yàlla ak yonent bi, te dëgg la. Bi Sëñ Tuubaa duggee ci bato bi rek, nit ñi ne ko wéet nga koo àndal, dana rafiqi kitaabu laahi wal Mustafa nabi wa asxaabu fil bari xiina aduuru. Dugg naa ci bato bi, noonu Yàlla yi wër ma, bato baa ngi départ, man dong maa ciy nit ku ñuul, ay tubaab ba may yóbbu, waaye ñi ma àndal doy na. Ànd na ma ak téere Yàlla bi, rafiqi kitaabu laahi wal Mustafa nabi, yonent bi salaay salaam mi ngi sama wet, waa saabu ay saabaam, fu ngeen ma fi dégg rek ñii laa àndal. Moo tax mu teel a naagu bañ ko ne tubaab bi daa bari doole, limal ko buur yi mu daaneel ak sëriñ yi mu daaneel ñi doon jihaat. Sëñ Tuubaa ne duma ñoom te duñu man, man mbër laa, damay bëre, Yàllaa toog sama cimikaay, kon mooy daan. Bira suman baara sani bira suman yu bari sul muntaximan bari saman, kuy léew toog man Yàlla ngay léew tool, te ku léew toog Yàlla, Yàlla daan la. Bato bi départ diggante Dakar ak Conakry, waxtu takkusaan jot, tubaab bi xelli seen sàngara, yokk seen musique, ne jël nañ victoire. Waxtu julli jot na, sëriñ bi bu jullee ci gaal gi dana nu tooñ, te bu faatee waxtu wi dana tooñ Yàlla, te it bu faatee waxtu wi nan ko dóor fital mu dee. Sunu labbe bi moo nu waxoon ne su faatee waxtu rek dóor leen ko bal mu dee. Li tax ngeen man koo rey mooy na faat waxtu, te mi ngi ci géej gi, te géej gi musuñoo jàng ca Adama ak Hawa ba fii nu toll, musuñoo jàng ko ci wàcc naan dëggay julli. Géej, jàkkay géej ba ko Sëñ Tuubaa téye wékk caabi ji, kenn tijjeegu ko. Ahmadu rek. Waxtu bi jot, waxtu bi jot, waxtu bi jot. Ñu ne Sëñ Tuubaa nu muy def? Sëñ Tuubaa génn ak yére yu weex yi, yol der bi, romb tubaab yi, ma nga jëm ca buntu bato ba. Loolu doy na waar. Ma nga jëm ca buntu bato ba, tubaab yi yokku seen musique ne saye day xaru, ndax ci géej gi la bëgg a wàcc, day xaru. Sëñ Tuubaa taxaw ci buntu bato bi, jàkkaarloog mbeex mi, yor der bi, wax ak Yàlla, dooga lal der bi. Ñëwul rek lal der bi de, daa wax ak Yàlla ba noppi dooga lal der bi. Seega dégg nga ma, xam nga lu mu wax ak Yàlla? Dana Yàlla: allahumma inna aadaa'i wa aadaawuka alqawni fi lbahri kama alqaw xalilaka fi naar wa xaatabtaha biya naaru kuni bardan wa salaam ala Ibrahima. Ya rabbi, ya rabbi, saxir lil bahra. Yow Yàlla, samay noon di say noon, ku noonoo ci Serigne Touba noonu bi Yàlla nga. Fi mu ne àdduna ba àddinay tukki, ku ngeen fi dégg mu noonu Sëñ Touba, noonu bi Yàlla la. Képp ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, da nga bëgg Sëñ Touba.
Yow Yàlla, samay noon di say noon. Tax nañu maa ngi wàcc ci géej di la ci jaamu. Waaye bii nattukat duma ci gan. Sa xarit ba Ibrahima Alxalil sànni woon nañ ko ci sawara. Yaa wax ak sawara ba sawara lakk ko, man ngaa dalal géej ba ma julli. Wax dëgg Yàlla, ki ñu sànni sawara te lakkul, Sëñ Tuubaa ne Yàlla yaa defal loolu Ibrahima, kon tàggatal ma géej gi ma julli saxir lil baara.
Géej gi nga fi daa labal ñooña tanoo mooy Yàlla.
Aha.
Te man Seex Bamba mosuma Mooy Yàlla.
moyi la. Walay taala yi.
Géej gi kenn mosu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa.
Wax na dëgg de.
Mbaa muy julli fajar, mbaa muy safa.
Waaw waaw.
Kon nag damay topp ndigal, yow it toppal ndigal.
Géej gi.
Te bañ a far xërëm yi, bul déglu mbugal.
Walay taala yi.
Keroog la géej ga fer ba tey.
Ba tey dootul baawaan. Aha.
La baya naan ko.
Sëriñ bi yaa di ndaanaan. Jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ bi lal der bi julli, delluwaat ci bato bi. Tubaab yi ci bari keroog lañu lem seeni këyit ne nun fexee lan tut kun ko dara. Ginnaaw kii def na lii, kii am na benn tubaab bu ne ko Yàlla nga. Sëñ Tuubaa ne ko tuuk. Laqad tabayyana ladal fujaari kaw nu badil alamina jaari. Kàccoor yi ñi nga bëgg a xam ne damaa dëkk ak Yàlla. Sëñ Tuubaa Yàlla rek la nu woon, yonent bi rek la nu woon, alxuraan rek la nu woon, l'islam rek la nu woon. Kon li avant première la ci kaamil bi, nu daaneel ci sunu kaddu, ziyaaraat bu baax imaam yi ñu bokkal jotaay bi. Waxtaan wi nu dékku sax day wane seenu baax. Xanaa xamoo ne Yàlla sàkk na imaam yoo xam ne fi mu ne ci Sénégal, boo bëggoon a waxtaani Ahmadul Xadim, dañuy jóg may la, dañuy jóg abal la. Daje naa ceeg ñu bari, maa ngi bëgg a xàmmee gaañ ñi. Waaye yéen waa Mesere, Yàlla leen boole ku sang, Yàlla leen boole ku tedd, Yàlla leen boole koo xam ne xam na may Yàlla. Ndax ku xam Sidi Barham, xam nga mayu Yàlla. Ku naanee ci géejug Barham, kooku mayu Yàlla xam nga ko. Te yéen seen imaam daa am tawfeex. Maa ngi jàng woy wa: laa taxaafu wala taxzanu inna laha maana. Am ngeen ngëneel gaa yi ànd ak Seydi Barham. Lundi ji ca 7 heures weer woo jàpp ca kaw asamaaw. Guddi keroog doy na kéemaan Seydi Barham. Mag ñu fekk ci biir jumaa ja ñu ngay naafila. Kaamil baa ngay déeg boroomam Seydi Barham. Bàyyi nga naan Seydi Aliou Cissé bëkk néegu fardu jamia. Yii nil weer wi jàpp nañ ko Seydi Barham. Yàlla nga naan rus naa Barham. Ba jamonoom du ñaaw. Ca azal lañ ko tampon Seydi Barham. Cheikh Ibrahima Niass, digganteem ak Serigne Fallou dafa kéemaane woon. Gane si na Serigne Fallou, Serigne Fallou dem ca waañ wa di defar ndab yi. Baye Niass ne ko: ah, mënoo woon a bàyyi taalibe yi defar ndab yi? Mu ne ko: taalibe yi dañoo xër, kon sama ndab la ñuy gën a toppatoo, te sama gan nga, kon maa war a defar sa ndab gën koo toppatoo. Yow nag géej googu ku ca naane xam nga li xew. Yéen ay aarifi billaay ngeen, yéen dara du leen jaaxal. Moo tax maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bégee, maa ngi lay bëgg, maa ngi kontaan ci yow, maa ngi ñaan nga am jàmm. Yow sax yëg naa ne su ma la bëggee benn sax, yëg naa ne bëgg nga ma ñaar mbaa ñett mbaa juróom, ndax loolu it dama ko yëg. Soo bëggee nit, bu la delloo cofeel gi, da nga koy yëg. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Sa taxawaay bi taxawaay bu yaatu la, ndax nun fu ne la ñuy waxee, te fu nu waxee exemple bi ñuy jël mooy sa jëmm ji rek la ñuy wax. Bari na ci réew mi ku la xam te gisagu la, te ci sama làmmiñ wi rek la la xamee. Sag mbaax, sag woyof, sag bëgg lu baax. Ñoo ngi ñaan nga yàgg te wér, sag bëgg Yàlla defal la ko. Loolu ma dal imam ba muy toog, daje ñu fu ne, ndax daanaka ñoo bokk ay koñ, ndax koñ yi dañoo gëndali ko. Léeg-léeg dara xew muy wëllëre, ma dem, moom moo yor taxawaay ba. Su ma demee mu yor taxawaay ba, du fa yëkkati kaddu. Nii nga def rek lay def. Danaan Cheikh Saad Bouh kaddu yaa ngoog.
Sëñ Xaadim mii nag maa ko bëggal sama bopp. Xam nga nag nun amoon nun ko tudd Xaadim, feneen lañ lay teg. Gis nga Seega, Seega, damay daaneel sama kàddu. Gis nga tukki bi sëñ Tuubaa tukki woon, Seex Saad Bu ca Nimzaat da ko résumé. Ñun yi niñ koy waxtaani nii di ko guddal, Seex Saad Bu da koo gàttal. Doomi Modou Fadal ak Maamin Taalibul Xayaar Jili Muxtaar Samsudine Yal Kabir naar ba ca gànnaar mooy sama turandoo. Ku ne da ngay xam sa turandoo di man Seex Saad Bu lañ ma tuddee. Seex Saad Bu dafa gàttal tukki bi. Dañ ko ne tubaab bi yóbbu na sëñ Tuubaa. Seex Saad Bu ne wa badrun munirin xaaba fil xarbi suma laamil xarbi samsan rifatan wanti saara. Seex Saad Bu ne yóbbu na tubaab bi, yóbbu na sëñ Tuubaa. Ñu ne waaw, mu ne ma ngay dem weer la, waaye dana del siwaat jant lay doon. Gis nga tukki Sëriñ Tuubaa bi ak métit yin ko métital ak coono yin ko teg ngir Yàlla ak yonent bi ak alxuraan, ba Yàlla dogal muy ñibbisi, Yàlla war na ko fay am déet? Ku liggéeyal Yàlla, Yàlla fay la. Sëñ Tuubaa bi mu demee bay ñëw indaale ne sëriñ ca. Xam nga sëriñ bi mooy lan? Ijal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Dellu gi may dellu ca nit ña ca réewum Sénégal na doon seenu texe te na nga leen ci fegal sawara. Mo man su ma gisee nit ki di bañ sëñ Tuubaa wala muy bañ Alaaji Malik, damay jaaxal. Am naa sama benn xarit boo xam ne dama ko ne yow Alaaji Malik ñaanal na la te xamoo ko. Mu ne ma man Alaaji Malik ñaanal na ma. Ma ne ko Alaaji Malik ñaanal na la te yow xamoo Alaaji Malik. Lan moo taxoon mu ne ixfir li ummati yi waram bi ummati yi? Bu ko neexoon mu ne ixfir waa Tiwaawan, waaye xeetu yonent bi yëpp na nga leen jéggal te yërëm leen. Mbokkam ma ca Tuubaa ne yaa malikal mulki yaa man jëlal xawadin irham jami al wara. Yow Yàlla mbindeef yëpp na nga leen yërëm. Ñu togg ceeb bi yàquñu ko, ñu ko tàngalaata ko yàq. Ñu togg ceeb bi yàquñu ko, ñu ko tàngalaat ci sunu jamono ji ñoo ko xamal. Waaye ki xam xam rek a am solo. Xam Yàlla na nu Yàlla defal xam. Boo xamee rek dootoo réer, boo xamee dootoo werante, boo xamee da nga war def la sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa ne fala tuaadu man raaytumu faahu yuxjiru laa ilaaha. Sëñ Tuubaa ne yéen murit yi, ku ngeen gis mu ne laa ilaaha illallah ci làmmiñam rek bëgg leen ko. Bu leen noonu ku ngeen gis làmmiñ yooyu wax laa ilaaha illallah. Loolu mooy jullit. Te coow li nag lu mu bari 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 fi mu ne, kenn ku ne boo amee sa kër saaku ceeb ak diwlin ju mat rek, la ca des yomb na. Am déet? Am na ñoo amul tariixa de. Gis nga ñii doon murit, ñi doon laayeen, ñi doon ñaseen, am na ñoo xam ne doonuñu ci yooyu dara te mënoo leen a génne ci diini. Moo tax bi gaa yi jógee di ŋàññi tasawuf, rajo yeeg yëpp, borom xam-xam yi murit yeeg tijaan yëpp, dama leen a seen ci plateau yi ñuy défendre tasawuf. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Li avant première la, ci kanam tuuti daanu duggaat ci waxtaan wi. Imaam yi xam naa dañ leen di joxaat kàddu gi ndax ñoom seen waxtu jege jàkka ja léegi mu jot. Seega, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay bëgg, maa ngi lay sant, maa ngi lay ñaanal nga am jàmm. Du ma wax ne taalibe nga, dama naan murit la nga. Xam nga taalibe mooy lan? Borom peel bi yor peelam sax romb la di dem, taalibe la, day wut ku ko liggéeyloo, da koy sàkku. Taalibe mooy kuy sàkku. Waaye yow murit nga. Tuuba li abdin muridin sadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaati. Yow da ngaa bëgg sëñ Tuuba, yow da ngaa gëm sëñ Tuuba, yow da ngay dox ci sëñ Tuuba. Lii nga def nii am na ñoo xam ne taluñu ko de, tey murit lañ de, te am nañu ko de. Waaye jàngal alxuraan, bigal waay alxuraan, di toggul ay bernde, dajale nit ñi, nuy waxtaanee mbaax. Loolu te kenn dimbaliwu ci. Man gisuma koo àndal, gisuma ko cotiser. Am na ñu koy def, ñooñ daayira lañu. Kii daa joxe dërëm, kii joxe juróomi dërëm, waaye yow dong sa poos bopp, yow dong ku la ci fekk dala cee fekk, waaye sa passif ak sa jom mu ngi jëm ci loolu. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te bis bii nga yàgg ko woote. Noo ngi ñaan nag bu déwénee ñu tànt ci mbedd mi nii ñuy def ci kër gi. Fi mu ne génnee ko jot na tuuti sees, yëgal ko àdduna ñépp daje.
Ñu ne première safarkat caaro yi Seega moo ko fay màggal. Yàlla nu ko Yàlla defal. Maa ngi gërëmaat imaam yi, di leen sant, di leen bëgg, di leen ñaanal Yàlla faj seen aajo ci barke yonent bi. Maa ngi ñaan ko jox sa loxo morom ne ko baal ma, mu ne la baal naa la. Yàlla nan bokk fekki déwén. Jërëjëf.
Leen di nuyuwaat, di leen bëggee waat bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci Caaroy ba léegi ci kër Serigne Sega. Serigne Sega moom Serigne Falilou, waaye Serigne Sega moom Serigne Saliou, Serigne Saliou Fat Jaxate mi nga xam ni tubarkalla macha Allah moo defar ndaw ñi, waaye moo dimbali mag ñi. Muy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ne tey moom moo waral coow li benn fanu safar. Ma toog ak nii suñu rakk, waaye tubarkalla suñu xarit soxna Ndeye Aïda Lay mu Serigne Baara borom Mbacke Kajoor ak Guy Mel ak Taysiir Baara Mentolo Moussa Aminatolo Aminatolo xarit maam yaaba xarit maam. Kooku mooy kan? Bàyyi Serigne Bassirou Khodia Dieng, maami Serigne Lamine, moom la ñu toogal nii, moom tamit bokk ci njaboot gi, di kenn ci njaboot gi, tubaarkàlla macha Allah, di suñu xarit. Tey bu ñu fi ñëwee, gannaaw Yàlla moom moo tax ñu teew fi. Ñu ngi koy nuyu, di ko jaare baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Loo xam ci Sega?
Ah, baax. Man moom damaa mënewul wax.
Waaw, baax.
Baax.
Bëgg sëñ Tuba.
Bëgg sëñ Tuba moom.
Wóolu sëñ Tuba.
Waaw.
Doyloo sëñ Tuba.
Billaay.
Kennel sëñ Bamba.
Billaay.
Nga ànd ak moom nag ci liggéey ba ngeen di liggéey.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Muy ko baax, taxawu la.
Bu baax, ubbee ko, taxawu ma ci lépp. Macha Allah.
Waaw.
Billaay, jàppale ma lool nag.
Yow tamit kenn du yow.
Ah, moom a gën a.
Taalibi sëñ Baara bi. Oh, ndeye da lay. Serigne Saliou moo ko dimbali. Kii ma toogal, Serigne Saliou moo ko jàppale. Kii ma toogal, Serigne Saliou moo ko defar. Ba mu gisee Serigne Saliou Mbacke moom soxna Fat Jaxate moom Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, borom njurul ak njàppandal ak xabbaan, borom lagan, borom ndoka, borom ngeejaan, borom ñaaro, borom amul xoraa, borom njowaan ko ci roon xëy ga. Bi mu ko gisee rek la léppam baax, waaye Yàlla boole ko taalibe Sëñ Tuba bu baax. Sa borom kër Sega moo woote tey seen sant Sëñ Tuba.
Waaw, di sant Serigne Saliou bu wér nag. Di sant tam sama borom kër bu baax. Wax dëgg Yàlla, mu doon jàmbaar ci yoon wi. Te bëgg Serigne Touba lañ gisoon si moom.
Dëgg la.
Moom lañu ànd ak moom tamit.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, mu ngi si gën a saxal. Luñ ñu tarbiyee, yar ñu yëpp mooy bëgg Serigne Touba.
Dëgg la.
Donc bés bi dañuy ñaan Yàlla mu dem ba mu gën a yaatu. Ba ñuy def ay gétti gétti nag, gétti gétti gëlëm.
Amiin.
Ndax mbiru Serigne Touba la. Amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la jëm, incha Allah.
Dëgg la.
Moom nag man baaxoo ma di wax ci moom. Ndax sama borom kër la. Waaye nit gënu ko. Xol bi dafa set wecc. Ku baax.
Bu ulee waxee ci béy bi ñu ne der baa tax.
Wallaahi, ku baax la. Ku yërëm ñëpp nag. Yërmande kese la. Bëggul kenn mer. Fee ñuy liggéeyee, boo waxee mu ne fii du bërëbu liggéeykaay, fii kër Sëñ Touba la.
Cey.
Ku ñëw na lekk ba suur, naan ba mandi, bég. Booy dem mu bokkul ba jox la nga yóbbaale. Kon ñu ngi sant Yàlla, di bég lool nag suñu ànd ñu àndeek moom.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla toog ba di ko feeteek njaboot gi yëpp nag. Sët yeeg sëtaat yi.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, ko ñaan Yàlla mu yokku ba yëg ko. Barke Sëriñ Fall bi mu yaakaar, barke Sëriñ Saliou Mbacke bi ñu defar.
Mu ngoog, damay dem ci soxna Aram moom Serigne Abdou Karim naaru maam Awa Fay, moom Alaaji Fallu Fallu bu sa mati ñang mati ñang numbe daaro Serigne Fallu bu sa jëx réew ba càmmiñal ma Marema Kunta moo ngi ni tubaarkàlla macha Allah. Yow tamit, yow ci ay ci loo xam ci Sega?
Bon, maa ngi nuyu ñëpp. Di leen wax bisu safar bii nu ubbi tey. Yàlla nañ ci dugg si bisimilahi rahmaani rahim.
Amiin.
Tëjee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax yëfi sëñ Touba la, amul tànk ginnaaw.
Dëgg la.
Si ginaar la commencé ba tey mu nag. Bu déwénee dañuy gëléem, dafa yeneen ak yeneen. Alaaji nag nit ku baax la.
Dëgg la.
Sutan ñëpp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Yoonu sëñ Touba nee na lu ko ci waay woo mu wuy si la.
Dëgg la.
Boo ko ciy ndax sax bëgg na, ndax yëfi sëñ Touba la.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi koy bàyyeeg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam.
Amiin.
Ba lim bëgg si yoonu sëñ Touba bi mu matal ko.
Amiin.
Ci barke Seydina Mouhamed.
Amiin.
Ñun daal ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal. Nit ku baax la.
Ana sëñ Abdou Karim?
Njaboot.
Ana sëñ Abdou Karim?
Waa jàmm.
Naaru maam Awa Faye.
Barke sëñ Fall.
Yéen a ngi waa gilim yeeg nag yi.
Yii foofu du waay.
Takk majjali dem yóbbul sëriñ bi.
Waaw, loolu la de.
Cey kër sëñ Abdou Karim.
Kese.
Foofu dina wàcc. Oh, ñu dem. Da ngeen jëf mbokki internet yi, waaye waa Kuréel Vision ñu ngi leen di santaat, di leen béggewaat, di leen kontaane bu baax a baax. Tubarkàlla macha Allah, bu ngeen gisee ñi ma taxawal nii, tubarkàlla macha Allah, ay soxna lañ yoo xam ni ñoom ñooy ànd ak Serigne Sega mi nga xam ni moom mooy seen borom kër. Tubarkàlla macha Allah, xoola kii mu sol t-shirt bu rafet, ñu photo Serigne Saliou nekk ci, kii photo Serigne Fallou Mbacke nekk ci. Serigne Saliou borom jurul, borom jàppandal, borom xabbaan, borom lagan, borom ndoka, borom ngéjaan, borom umul xuraa, borom daaray ñaaroo, borom jowaan ko ci doon xay ga. Serigne Saliou mi nga xam ne ñu ngi koy jooytal noppeegunu, waaye Serigne Fallou bu sa jeex rew ba Fallou bu sa matiñang matiñang du daaro. Kon ànd bi mën naa nekk tubarkàlla macha Allah. Ñooy ay soxna yoo xam ne ay soxnay Sega lañu, ñooy ay nit ku baax. Sega, su ma loolu laaj tey, lan nga xam ci moom, looy wax?
Sega xanaa nit ku baax la rek, taalibe Serigne Touba. Bëgg na Serigne Touba, bëgg na yoonu murit.
Yàlla defal na ko ay xéewal. Macha Allah, daaw defoon na, ren tamit Yàlla may ko yokkute mu defaat. Léegi ñu ngi koy ñaanal chaque année rek muy gën di yokk. Lu muy wut si yoonu murit, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Serigne Touba. Baax na. Bëgg na Serigne Touba daal.
Dégg nañ ay taxawaayam ci mbokk yi.
Waaw, moom day dox mbokk nag. Day xool lu rafet chaque jour mu ngi koy def. Bëgg na ay soxnaam. Bëgg na ay njabootam, bëgg na ñëpp daal. Moom daal nit ku baax la. Te xam naa ni Serigne Touba moom, boo ko bëggee, nit ku baax rek ngay doon. Moo tax Yàlla defal na ko mu nekk nit ku baax, xol bu rafet la yor.
Murit la.
Murit saadix la. Waaw, njaboot gu mu am tamit bëgg na koo tuddee waa kër Serigne Touba. Loolu tamit baax lu baax la tamit, ñu ngi ko si baax, ñu ngi ko si ñaanal bu baax a baax a baax. Di ko ci ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Yàlla may ko mu toog ba uuf ay njabootam, ñu dund def ñu nekk ay murit ñoom tamit. Njaboot gu sew gi nekk ay murit. Incha Allah si barki Serigne Touba.
Ñaareel xaritu jëkkëram. Yow li kiy wax rek moom ngay wax baax.
Waaw, ndax moom Man bu xasee ba wax rek aw ma lu ma si tegaat.
bëgg Sëñ Tuubaa. Amoo looy wax.
Waaw kay.
Ayca, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax waa Kuréel Vision. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di sant suñu télé Kuréel Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax. Fi ñu leen nuyoo woon ci suba rek ba léegi ñu ngi fi. Tubarkalla macha Allah, Alaaji Njaga Mbuub mi nga xam ni moom moo woote sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, woote 18 safar. Safar gi nag xam nañu tey la benn fan. Tubarkalla macha Allah, gis ngeen xéewal yi nga xam ne moom moo ci wàcc. Ba ñu jàngee kaamil tey ci suba, Serigne Saliou Touré waxtaan fi waxtaan wu am solo, waaye mu togg ay bernde jox ko jaamu Yàlla yi, waaye jox ko taalibe yi, ne lu may def damay sant Cheikh Ahmadou Bamba, waaye damay jënd ji nag wu mag berndeel doomu aadama yi, berndeel taalibe yi, waneen damay sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bi ñu jógewee togg nañu ay reer tamit yu murite, tubarkalla macha Allah, jàng ko xasaa yi di jàng fi njàng mu am solo. Yéen a ngi dégg si kar si Baye Fall yaa ngi ci, ñu fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko la moo waral mu woote li nga xam ne moom mooy safar. Sëñ Ndiaga Mboup, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bismillah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salli. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu sëriñ, sunu soppe, sunu wasila Cheikh Ahmadou Bamba, di sant Sëriñ Saliou Mbacke sunu soppe, di sant Sëriñ Falilou Mbacke sunu wasila, sunu sëriñ, di sant waa jotaay bi yëpp ci seen teewaay ci bis bi. Ñun nag sama wax moom du ci bari ndax mu neewu ma wax. Nga woote nit ñi jël ñëw fekk si la, loolu dafa neex.
Dëgg la.
Kon maa ngi sant ñëpp ci kaw ba ci suuf, xale, mag, ndaw, ñëpp. Bis bi ñu bis bii Sëñ Tuubaa woote di bisu safar ngir sant borom bi, daal di dégle ñu koy santale borom bi, mooy moo waral bis bi tey.
Moo waral bis bi tey.
Mooy sant Yàlla, julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba. Bis bi bisu sant Serigne Touba la ci man.
Dama dégg ci bëccëg ngay wax ne sa lépp lu nga ko jël rek jébbal ko Sëñ Touba, ci Sëñ Touba ngay tàmbali, ci moom ngay yem.
Waaw, man moom sama lépp Serigne Touba la. Commencement ba fin. Mu new ma wax, man jëf rek laa xam. Man jànguma, xamuma, munuma. Waaye sax
sant Sëñ Touba rek.
Sama lépp daal sant Serigne Touba rek la. Si laay tàmbale, si laay terminé, si laay tàggat njaboot gi ñu màgg si, yaru ci, eggale mission bi. Waaw, xam na ni ñun nin mel Sëñ Touba nu ko def.
Dëgg la.
Luñ am Sëñ Touba nu ko jox.
Dëgg la.
Kon lépp luñ si def rek delloo ko njukkal la. Maanaam yére yi ñu si sol ak waruwaay yeeg ak xewal yi ñu siy def pour mën a taxaw rek lañ ci am.
Dëgg la.
Li si des lépp Sëñ Touba ko moom.
Dëgg la.
Ndax xam nañ suñu Sëñ Touba jëlee, xam nañ ñun li ñu Sëñ Touba defal. Waaw, damay sant Yàlla ci bis bi ngir li mu nu defal Sëriñ Touba, sant ko ci bis bi ngir boole gi mu nu boole ak Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nag amuñu payam.
Di ñaan rek Yàlla na ko Yàlla yokk. Waaw, ñun nag moom, comme li mu la waxee rek.
Waaw.
Ñun moom ay maanaam sunu lépp sëriñ bi la rek.
Dëgg la.
Waaw, sunu lislaam ak waaraate yi si wax ak yëpp ak sart yi ñu wax ak yooyu yëpp, ñun concerné wu ma man. Man daal sëriñ bi rek.
Sëñ Tuubaa rek.
Waaw.
Lu war a mbubb yi sëñ Saliou nekk ci, sëñ Fallou nekk ci?
Waaw, man sëñ Saliou sama soppe la.
Sëñ Saliou la soppe la.
Sama ki ma njëkk a am si takkandeer, sëñ Saliou laa ko tuddee. Waaw, sëñ Saliou mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Du ma si sax di waxtaan, kon damay daanu.
Ndeysaan.
Si yoon bi, sëñ Fallou mooy sama bunt.
Mooy sa buntu ci yoonu murit.
Si yoonu murit. Sëñ Abdourahmane Mbacke mu sëñ Modou Bousso Dieng mooy sama sëriñ.
Dëgg la.
Moo ma boole si taalibe yi. Kon man sama lépp mi ngi si diggante bii rek, sëñ Fallou, sëñ Saliou. Doy leen ma sëkk. Soxlawu ma leneen nag.
Dëgg la. Dañoo dégg ne place liggéeykaay ba, agence ba, da nga ne bu leen ko tuddee agence, kër sëñ Touba la.
Kër sëriñ Touba la. Ndax comme li ma la wax léegi rek, maanaam yi ñuy yëngu di si sonn yëpp, di si liggéey yëpp, ak li si rot lépp, mbaaxu sëriñ bi la, du ñun. Kon nag bu ndee gor dañ ko war a delloo.
Dëgg la.
Képp ku fa ñëw xam ne fii kër sëñ Touba la. Ndax lépp lu xam ne sëñ bi maanaam bëgg na ko si taalibe yi, ñu ngi ko fay doxal.
Dëgg la.
Waaw, lu nu am tamit bokk koog doomu aadama yi. Ba ku fa ñëw da ngay yàkkamti dellusiwaat.
Dëgg la.
Bërëbu liggéeyukaay la. Bërëbu daluwaay la. Bërëbu xéewal la. Ndax nekkul ñu fay ñëw ñëpp maanaam jënd ak jaay wala liggéey moo leen fay indi. Ndax xam ne ni fii kër Serigne Touba la. Ku fi ñëw sa aajo daa war a faju. Moo tax ñu naan fii Loolu mooy sunu lépp, loolu la.
Loolu moo jiitu ba noppi.
Maanaam sunu dund gi tey jii lépp du leen lu dul liggéeyal Serigne Touba rek. Ak ci lu manti nag, ak fu manti nekk, ak ci liggéey façon liggéey bu manti doon. Waaw, suñu lépp moom comme li ma rek.
Bii mooy ñaata at nga def safar gi?
Waaw, bii mooy ñaareelu at mi. Ndax at yëpp dama bitim réew la may fekk. Fii mooy Touba Missirah.
Touba Missirah.
Mooy kër gi.
Mooy kër gi.
Quartier bi muy rëy rëy lépp, li muy rëy lépp, bokk ci quartier yëpp si Djiddah Thiaroye yi. Fii moo am Touba Missirah.
Touba Missirah.
Mooy kër gi. Ginnaaw bi mu demee ba tegu suñu loxo, dañ ko tuddee Touba Missirah.
Touba Missirah.
Kon comme li ma la wax rek, ñun daal suñu lépp sëñ bi la.
Sëñ Touba la.
Sunu lotissement yi am tamit, yi xayra lañ koy tuddee, yi Daaru Salaam, yi Daaru Xuddoos.
Lépp nga delluwaat sëñ Touba rek.
Lépp sëñ Touba la rek.
Waaw.
Suñ lépp sëñ Touba la. Alhamdulilah. Waaw, sëñ Touba amuñu payam. Mais Yàlla mi mën a fay, Yàlla na ko fay. Ñun maanaam sëñ bi dañoo dimbali. Daat nuy def liñ doon te mérito wuñ ko. Dégg nga wax ji? Waaw, maanaam dunoo sëñ bi dunoo fekk ci lëndëm, dugal ñu ci leer, bool ñu ci groupe murid yi. Te sama genre yi mérito wuñ ko. Kon nag dañ ko war a delloo njukkal.
Dañoo gis bi nga wootee mbokk yëpp dañoo ñëw.
Dëgg la.
Sa diggante ak mbokk yi lan la?
Waaw, man fii laa juddoo, fii laa yaroo. Man waa Caaroy laa. Sama tànk na gudd na si àdduna bi. Fu ne dem nañ fa, waaye man fii laay bëggee daal.
Dëgg la.
Ñii ñëpp jàmm rek lañ seq ak salaam ak ay teraanga. Kon saa yu ma wootee ak lu mu mënti doon, ñoom ñëppay ñëw, ndax ku ne rek yàkkamti na ma sant ko dara pour moom cofeel bi mu am si man, mu démontré wu ma ko ni moom comme ni mu ko yëgee, ni ma leen yëgee, ñoom it noonu leen ma yëgee. Noonu la demee, moo tax mbooloo mi bëri. Macha Allah, sant Yàlla, sant waa koñ bi tamit, sant waajur yi, sant soxna yi, mbokk yeeg rakk yeeg mag yeeg jarbaat yeeg yëpp. Waaw, loolu moo
wàccee màggal gi.
Waaw, màggal gi moom le 19 safar lañ ko commencé woon waaj. Waaw, xam nga moom ñun sunu dund lépp mooy liggéeyal Serigne Touba ci loolu rek.
Ndax Yàlla.
Maanaam dañuy dallu rek pour yaram bi noppalu. Waaye màggal gi daaw ba màggalee ba ñëw, Si lañ ko tàmbalee koo dajaleel.
ko tàmbalee waaj. Waaw.
Ni safar bu ñëwee moom, lii moo tax ñuy liggéey. Waaw.
Kon sant Yàlla baax. Ñun pare nan yàgg na.
Alhamdulilah.
Pare nan yàgg na.
Kon Ila Touba rek.
Waaw, ñun moom incha Allah danañ màggale. Incha Allah. Comme ni ko waxee Ila Touba. Bëgg nañ tamit mbooloo mi ñu àndal. Ñu dajaloo nekkaat mbooloo. Daal di demaat Touba Xayra.
Demaat Touba Xayra ca kër ga màggalaat ko.
Màggalaat ko foofu.
Waaw.
Ñu ngi ko fay waaj. Maa ngi déggante ak ñoom. Ak sama.
Kon kuréel vision yi ñoom it dinañ ñëw de.
Dinañ ñëw. Kuréel gi dina ñëw. Dina fi jële ay kaar yu dem Touba màggal yi.
Def ko addi sëñ Touba.
Def ko addi sëñ Touba. Ñun suñ dund yëpp mooy maanaam li sëñ bi bëgg rek. Luñ ci xam rek ñu dox ci. Waaw. Ñu dox ci rek. Waaw, suñ lépp daal sëriñ bi la rek. Waaw, sëñ bi.
Ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi ñëwoon ci bis bee, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci télé bi, waa Kuréel Vision.
Waaw, maa ngi sant sama mbokk murid mi.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha. Di ko xamal ni moom it missionnaire la. Ndax lii nga def nii rafet na lool. Waaw, mooy di liggéeyal Serigne Touba ci ay image. Ñu di de ban tukkee lan njëkk a liggéey, dañ koo fayee formation ba mën lii ngay def. Ñun ay documentaliste lan ci formation tugal lan sa jotu am yëpp dañ koo def film, mi ngi ci YouTube bi pour wane Serigne Touba, pour ñëpp xam kan mooy Serigne Touba. Nga xam ni moo gën ñëpp. Serigne Touba moo gën ñëpp.
Wallaay Balis. Dëgg la de.
Donc ñu ngi lay sant di la gërëm. Di sant Alaaji Ismaïla, di leen sant. Di sant mbooloo mi yëpp. Di leen xamal ni daal kontaan nañ daal. Kontaan nañ seen teewaay. Teewaay mbooloo mi. Waa koñ bi. Waa Sen Prime. Mooy Agence bi.
agence bi.
Ñoom ñëpp ñëw nañ. Waa koñ boobu ñëpp ñëw nañ. Ñi ni liggéey ndool ñëpp ñëw nañ. Kon daal di leen sant, di leen gërëm, di leen wax 31 décembre mi ngi ñëw.
Waaw, teewoon na ko daaw.
Waaw, bisu Serigne Touba la fii.
31 décembre.
Safar gi nag tey dañ koo commencé. Waaye ñun duñ taxaw.
Waaw, gis naa place liggéeykaay ba kër Sëñ Touba ba.
Waaw.
Bis bu set bernde.
Bis bu ne bernde. Fii tamit ba ni dem màggali tamit noonu lay demee rek.
Waaw.
Waaw, tey moom wane ni ñëpp.
Waaw.
Suba tamit nii rek lay demee. Ginnaaw suba tamit. Man moom bernde, wàccee kamil, xasida, kuréel.
bernde rek, liggéey sëñ
Ba ni suba la màggal. Si guddi gi nii ñu def sunu dernier safar, fajar gi ñu màggali. Daaw tamit noonu la woon. Kon ren gis nga commencé nan daal. Mbirum Sëriñ Tuubaa kenn du wax bii laay jël wala bee, man da xawma lool.
Déedéet.
Man dama ni lan lii rek, ma ni déedéet, xaaral ma jël. Waaw, maanaam man awma lu ma si tànn. Man damay jël lépp. Waaw, kon nag safar gi tey la commencé. Suba safar am na fii Touba Mesere. Ginnaaw suba dañuy safar fii Touba Mesere. Bërëb liggéeyukaay ba dañ fay safar. Waa saf ko bee danañ xam ni sëñ Touba aaye moom weer yëpp, waaye weer wi moo ci raw.
Dëgg la. Waaw. Moom weer yëpp, waaye bii ci raw.
Moom lépp. Weer yëpp moo ko moom, waaye weer wi moo ci raw. Kon nag maa ngi invité ñëpp tamit ñu sant Serigne Touba. Serigne Touba amuñu payam.
Déedéet.
Liggéeyal nañu.
Wallaay, wallaay,
liggéeyal na humanité. Liggéeyal na l'islam. Liggéeyal na yoonu murit. Liggéeyal na der bu ñuul. Baax na trop ñu gëstu ko, xam ko. Xoolaat ay mbindam. Xoolaat ay njàngaleem. Buñ ko defee rek àdduna jag.
Dëgg la.
Buñ ko defee àdduna jag, sunu àllaaxira jag. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant waa Yëmbal yëpp. Sama jëwriñ ji maa ngi koy sant.
Sa dongale.
Di sant sëñ Moustapha, directeur général. Di wax yàlla na télé bi gën a jëm ci kanam. Yàlla na lépp doon sëriñ bi rek. Yàlla na daje ngërëmam rek.
Télé bi dina ñëw agence ba.
Waaw, dina ñëw, alxamaa leen di xaar. Sant nañ soxna yi comme ni ko sama mbokk mi waxee, Alaaji. Soxna yi ñoom dañuy nekk si man rek. Man ma nekk sëriñ bi.
Dëgg la.
Ñoom maa seen sëriñ.
Waaw.
Waaw, ñoom sant leen teel na. Nan kii rek, nan dërmal sëriñ bi rek.
Ñoom bi ma leen jëlee interview ci suba sax, ñoom yow la ñu sant.
Waaw.
Yow la ñu sant gërëm la.
Dëgg la.
Ci liggéey bi ngay liggéey Sëñ Tuubaa te ñoom mu neex leen nu ànd koog yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom bi leen jëlee interview ci suba.
Waaw.
Ñoom dañu laa sant ci ni nga jàmbaari ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ñoom ñu ànd koog yow. Wax sa mbaax ak ni nga àndeek sa mbokk yi ci ànd bu rafet, ci ànd bu yiw, waaye lépp nga delluwaat ko Sëñ Tuubaa. Ñoom daal kaddu yi ñu wax mooy yow Sëñ Tuubaa rek nga gëm. Kon nag say soxna bu nu seedee loolu mënoonoo seede leen, waaye li nu seede moo dàq ci ab seede. Nuy sant mboolem Kuréel Vision yi, tubarkal macha Allah, suñu directeur général, di gërëm techniciens yi, waa rédaction, bàyyi ñu kenn, waa finance, bàyyi ñu kenn, ndax télévision ni ma koy faral di waxee rek mooy Abdou la ñuy gis, waaye ñi nekk ci ginnaaw noo yor liggéey bi, comme ni ñu koy faral di waxee, muy directeur général Serigne Moustapha Diagne, ñu ngi koy jaare di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñëpp seen loxo ñu ngi ci biir télé bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax incha Allah rabbi. Ah, dégg ngeen ni mu ko waxee, tey la ñu tàmbali, waaye ba koroog ñuy dem Touba. Kon ñun ak yéen kat ba koroog ñuy dem Touba, bis bu nekk dañuy safar, bis bu nekk dañuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir liggéey bu lee bii nga xam ne moom la ñu liggéeyal dëkk bu sare bi, ci sëriñ bu baawaan bi, ci sëriñ bu neex bi, sëriñ bi nga xam ne képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullahi, liggéey bi ci nga bokk. Kon nag murit takku jóg ila Touba incha allahu rabbi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.